Mu dee de. Bayal de Paasan bayal.
Waaw, Al Amin nekk fi de, Moussa Al Amin.
Non, instant yi, non, Oustaz Awa, instant yi sama téere daf maa sori quoi, bàyyil ba mu jëli téere.
Voilà, Paasan bayal.
Ba jafewul, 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 jafewul. Jafewul, jafewul.
Paasan bañal.
Alxuraan la rek.
Waaw, jafewul, waaw, kon bu dee jafewul, bàyyil ma jéem rek, bu dee jafewul, bàyyi ma jéem.
Alxuraan la, bàyyi noonu rek, sorewul.
Paasan bañal, baax na.
Moussa, mën naa ñëw ah?
Paasan bañal, waaye ñëwoon.
Waaw, xam nga suñu borom dafa wax ci suratul Baqara aaya 178: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykumul xitaalu fil xat alaykumul xisaasu fil xatla al xurru bil xurr wal abdu bil abdu wal unsa bil unsa. Yàlla mu ne yéen ñi nga xam ni gëm ngeen Yàlla, warlul naa ci yéen xisaas, muy fayantoo, ku def ñu def la. Mu ne al xurru bil xurr, gor gor lañ koy àttee, al abdu bil abdu, jaam ak jaam, al unsa bil unsa, jigéen ak jigéen. Léegi nag ma koy laaj paasan, léegi bu góor reyee jigéen wala jigéen rey góor, ni ñu koy def moom, incha Allah? Bu góor reyee jigéen wala jigéen rey góor, Yàlla jigéen ak jigéen la wax. Léegi bu fekkee jigéen góor la rey nag, wala fekkee góor jigéen la rey nag, léegi luy àtte bi, incha Allah?
Donc xam nga Oustaz Awa, seen question yi dama ko préparé quoi, yi daf may bett quoi, te téere yi daf maa sori. Mais incha Allah bu ma ñëwaat dinaa noté naa ko quoi, noté naa ko. Non Moussa, noté naa question bi quoi, bu ma ñëwaatee incha Allah dinaa ko tontu. Instant yi sama téere yi dafa xaw a sori.
Xam nga da ngaa dëgër bopp Newoon naa la dawal.
Ay bi kay leer na, baax na kay, amul question, ay kay jàng na ay bi leer.
Non xam nga xam nga xam nga le problème aané ko boo waaw non.
Comme yéen ni ngeen yéen ne ngeen amul Tafsir, yoo koy jarul tafsir.
Non, man nag man gëm naa ne li nga ma laaj nii, man xam naa ne man gëm naa ne li nga ma laaj nii, question bi mi ngi si alxuraan.
Firi ay bi mu leer. Yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum alxisaasu fil qatla al hurru bil hurr wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa.
Mais
Ay bi kay leer na, amatul ay dem xooli, ay bi leer na. Léegi firil léegi jigéen ak jigéen la Yàlla wax, jaam ak jaam. Léegi nag bu fekkee jigéen ji góor la rey nag léegi, wala fekkee góor go jigéen la rey léegi, luy àtte ba?
Waaw, incha Allah noté naa ko sama carnet bi quoi. Léegi incha Allah bu ma ñëwaatee naa la ko tontu, loolu amul problème.
Da nga am tafsir boo xooli?
Non, ça veut pas dire pas tafsir, man du ma xool si ay tafsir, mais boo xoolee alxuraan, xam nga alxuraan mooy firi boppam.
Ah kon koy ñaan ko ay bi kay leer na.
Ça veut dire que alxuraan mooy firi boppam. Yàlla dina la wax benn mbir fii, nga dem mu taawil ak waxam, nga dem feneen mu taawilal la baat bi, wax la ko, expliquer la nga mën ko comprendre. Ça veut dire comme tey jii ñi nga xam ne tey dañuy laaj, maanaam xam nga Yàlla am na fu mu wax ni maanaam boo reyee warut ci benn jullit bi nga xam ne muy rey boroomu jullitam, Yàlla wax na ko na woor wala mu joxe ab diya. Léegi diya boobu am na ñuy laaj nu mu toll, mais pourtant loolu Yàlla.
Waaw léegi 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 bàyyi ma ñëwaat beneen bu gàtt. Léegi Yàlla dafa ni wal fajri wala yaalin asrin, géñ naa ci fajar ak 10 guddi yi. Yan 10 guddi la Yàlla foofu?
Non Moussa Aba mi moom xam naa ni kii la, kii daf maa bëgg a kii rek, daf maa bëgg a sonal kii. Xaar ba ma ñëwaat quoi.
Waaw, tontu rek.
Léegi man boo mu mënee may tuuti question rek, dama bëgg a wàcc kii quoi, comme li ma général li ma général waxoon sànq.
Déedéet déedéet non non dafa ndànk déedéet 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 Paasan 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 Oustaz Ba lim laaj yomb na.
Maa ngi jégalu de Oustaz Abbas, wàcce ma Waaye maa ngi tuub bu baax.
Non, xaaral xaaral, waaw, jërëjëf Diop. Léegi wuy ma, yow kii lim laajte yomb na, aay bi moom doon mosoo koo dégg yàgg nga koo miin.
Non xam non li mu laajte xam na li mu laajte leer na de, mais xam naa ne mi ngi si alxuraan, mais problème bi instant yi ma toog nii téere bi daf maa sori, mënumaa toog di xool téere di xool li ci ni ko Yàlla taawilee, ça veut dire loolu la.
Paasan Paasan, te nga ragal Yàlla ngir Yàlla, Paasan. I Paasan te nga ragal
Kon yow bi ngay tontu sànq ci ndaw soosu moom téere bi daa jege woon.
Non, jegewu ma, mais yooyu mi ngi si bopp, mais am na comme li nga laaj nii, lii doo ñëw rek tontu, boo tontee rek daf njaaxum, ça veut dire da ngay dem xool bu baax, xool ay
Léegi xaaral ma ñaar benn, xaaral ma ñaar benn, maanaam boobu jege la. Kon Yàlla moo ni wala xad fatanna Suleymaana wa alqayna ala kursihi jasadan summa anaaba. Maa fitnaal Suleymaan, ma sànni ci chaisam ba ak yaram, mu daldi dellu ci Yàlla. Léegi luy loolu?
Day dawaat de.
Lu Yàlla wax foofu?
Bi mooy troisième question.
Moussa notel ma question yooyu waay, incha Allah bu ma ñëwee tontu.
Man noté ma dara, yow yaa ngi fi toog del tontu question wala nga taxaw nga ne lot naa ci tontu question Oustaz Abaye.
Non, lootuma lootuma xam nga question yi, non, lootuma ay question yi, lii yëpp xam naa ay yëpp xam naa ko, ça veut dire que dinaa ko kii léegi.
Troisième question baa ngi noonu. Tontu tontu.
Paasan. Paasan caaxaan baaxul.
Non, loolu kii dinaa ko noté, amul problème.
Na ma ñëw rek.
Waaw.
Paasan, caaxaan baaxul.
Billahi.
Wallahi leer naa ni ba ilaa yawmil qiyaama munoo tontu question yi. Kon li ngeen di wax ni yonent bi soxlawul muy leeral dara, leer na yi ci ay tappaleeki caaxaan nga nekk. Yaa ngi nii panel boo yéeg alxuraan soxlawul tafsir nga wax, ngay wax Yàlla leeral na ko. Ñett yi ma laaj muy ñetti yépp ci alxuraan la nekk, dara génn ci alxuraanu karim ba léegi. Xaw ma xaaral après te wallahi ba ilaa yawmil qiyaama mënoo ko leeral, te leer na ni mënoo ko leeral, te fas yéene woo ko leeral. Mais Topp di nax sa bopp moo la neex. Lii ban sens la am? Nit ki da ngay xalaat ni est-ce que mën nga tëdd doo yeewu? Ñun ñëpp Yàlla xam si yeewu, Yàlla ñu gudd fan nag, waaye nit ku nekk mën naa tëdd doo yeewu. Léegi nag boobaa xalaat sa diggante ak sa borom, lii ngay nekk mu wóor na ni lii ma nekk wérul, lii ñu may laaj leer na ni mënumoo am leeralam ci biir alxuraanu karim. Leer naa nañ li Yàlla wax ci Suleymaan mënoo ko leeral ci alxuraanu karim. Wal fajri wala yaalin asrin, 10 guddi yooyu mënoo ko leeral ci alxuraanu karim. La ma laaj ci jigéen bu reyee ndax li Yàlla foofu la mënoo ko leeral ci alxuraanu karim. Faw nga dellu ci njàngale tal mat te bañ nga ko. Te boo jigee di Alxuraan lépp a ngi ci. Dama bañ rek ngay nax sa bopp, lii jaru ko. Boo jógee fi dem beneen panel di attaqué njàngale yontal mat, te lu dangereux la. Mooy Yàlla yónni ci yow yonent, xamal ko lam koy xamal, loolu Yàlla xamal ko guddi bu ne ko koy xas guddeeg bëccëg. Soo leen bu baax a baax a baax ni yaa ngi sànq sa dund ci ay caaxaan, yaa ngi sànq sa dund ci loo xam ne leer na ay neen la, leer na ay tappale la, ndax ay aaya laa jàng yu leer nañ mënoo ci firi benn, te ba ilaa yawmal qiyaama mënoo ci firi benn, te yaa ngi nii toog. Te boo leen jógee dem ci yeneen panel yi naan nit ñi dañoo wax Yàlla leerul, te Yàlla nee na xam leer la, Alxuraan lépp a leer, xool xam la. Te boo leen jigee bu ñu leen posé benn ci Alxuraan mënoo ko tontu. Kon bul nax sa bopp. Ñu li lay conseillé mooy xalaata lu baax a baax a baax. Dund àdduna gi lu gàtt la, même boo guddee fan lu gàtt la. Waxuma la ak nag kenn xamul ñaata ngay dund. Nit ki am nañu xëy gontu wuñu, am nañu gontu fanaanuñu. Kon xalaata sa njëgënaay bu baax a baax, nga xool li nga nekk sa diggante ak Yàlla, ndax leer na ni carrément ay ma nga koo leeral. Bu la wóoree ni carrément mënoo koo leeral, kon xam nga ni carrément Yàlla du wàccee ci yonent bi ay aaya yoo xam ne da koo bàyyi vide di ñu duñu xam lan la. Kon xam nga ne xaw faw xamal na ko yonent Yàlla mat. Boobaa kon da ngay julli ñu amul benn sens bu ñu am ci aaya yooyu. Kon boo weddee loolu rek te mënoo leeral aaya yi, kon day wóor ni yow sa bopp ngay nax. Dépassel fooy naxee sa bopp te nga dem jaamu ji Yàlla. Cheikh Moustapha.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Conseil la bu am.
Alaaji, baal ma tuuti rek s'il te plaît. Moussa Wa, baal ma woon ci li Oustaz Aba doon wax léegi rek ci Paasan. Moo tax sànq ma doon ñaan parole. Xam nga Paasan, man Yàlla xam na ne mën naa waat ne gars yi ñoom ñëpp ñi fi nekk ñëpp, tàmbalee ci Oustaz Abba ba ci suuf, ñun ñëpp bu ñu sañoon tey bu ñu demee yowmal xiyaam aljana, ñun ñëpp ñooy bokk dëkk waaye dëkk fa. Te Oustaz, am nga am na benn jour damay fàttaliku fii si panel bi, su ma juumul, am na ku mos a bind commentaire, maanaam tudd sa wayjur, am mbokk mu ko yéeg def demande rek, yéeg wax wax ju am solo, mu ne Paasan boo leen tooñ ay wayjuram, parce que ay wayjuram yóbbu nañ ko mu jàngi diine. C'est-à-dire yow am nga chance nga dem jàng diine Paasan. Xam nga mos nañu waxtaan ci benn panel, boo fàttalikoo li ma lay wax nii, bàyyi ci xel. Ñu waxtaan ci kaw saxaaba yi, yow nga dëggal ma ne ma saxaaba yi Yàlla moo leen gërëm ci Alxuraan, nga nangu loolu. Mais tey yow bu fekkee da nga bokk ci benn groupe boo xam ne dafa am ñoo xam ne dee jëmuñu jàng ji diine, jéemuñu gëstu pour xam diine. Imaginel tey, déglu lii ma lay wax nii tey ci panel, te su ma juumul bu fekkee bon peut-être mën na la bañ a fekk, peut-être caat mu ngi fa woon rek sa yéeg alpha yéeg, ñu laaj leen ci saxaabatul kiram rek ci ne man sa ñun suñu diine ñun gëmuñu saxaaba, amul saxaaba, xamuñu leen, Aboubacar ak Omar ak ñoom ñëpp lijjantuwuñu ci kenn, ñoom ñooy ñan ci bërëde yi. C'est-à-dire est-ce que yaay comprendre paasan koo xam ne Yàlla wax wala xad nasarakumullahu badrin wa antum azilla, Yàlla waxal ne wala laqad nasarakumullahu fi yawma Xunayn wa fi mawaatinin kasira, Yàlla waxaat ci ay bërëb yu baree baree bari, laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajara, Yàlla indiwaat maanaam Alxuraan dafa baree baree bare ay place yoo xam ne Yàlla dafa gërëm saxaabatul kiram, is huma fil xaari iz yaqulu li saahibihi laa tahzan inna Allaha maana muhammadun rasulullahi walladina maahu ashiddaau alal kuffar ruhamaau baynahum. Yàlla maanaam gërëm saxaaba yi, daf leen gërëm gërëm, xaaj leen sax ba xaaj leen ci ñaari parti, assaabiquuna al awwaluna minal muhaajirina wal ansar walladina tabauhum bi ihsan. Maanaam Yàlla da leen gërëm ba gërëm sax ñi leen topp seen gannaaw, topp leen ci njub, jaar ci yoon ba ñu jaaroon paasan. Léegi yow nga war a bokk ci groupe boo xam ne ay nit dañuy jël lu mel noonu tey, loo xam ne dafa nekk ci valeur yi gën a fondamental ci islam, maanaam bokk ci pilier de base yi ci islam. Yow même boo demee ci ñi nga xam ne gëmuñu islam sax, ñu ay jullit sax, ñoom dañuy nangu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa am ñu mu àndaloon xeex xeex yoo xam ne ay xeexu dëgg la, gàddaay jóge Màkka dem Médine, am ñu mu àndal, am ñoo xam ne ñoo ko topp Màkka, am ñu mu xam ne ñoo ko topp Médine. Yàlla gërëm leen, seedal leen manduta, te inna Allaha la yarda anil xawmil fasiqin, Yàlla du gërëm ab faasix paasan. Loolu nga xam ko, maanaam yow nga xam ko. Mais tey yaa ngi partagé groupe ak ay nit yoo xam ne dañuy jël ñooñu soit di leen xas wala ñu leen di doyadal. Te xam nga loolu lan moo ci garaaw? Man wallahi maa lu leen Oustaz Abba di wax fii, c'est-à-dire gis nga nit loo bëgg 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 défendre sa benn pas-pas, bu mu la jaral nga jënde ko sa àllaaxira.
C'est-à-dire gis nga nit ki dafa am loo xam ne da nga war a jàpp ne lii man li may wax, man li may wax, man li may wax ni jamono bii, man lu ma gëm la ne ëllëg sama borom daf ma koy laajaat. Te lépp loo xam ne dama ko fi wax, damay taxawaat sama kanamu borom, ma lay ko xaraf par xaraf. Lan moo tax ma wax ko? Ndax est-ce que ba ma koy wax, li may taxoon ma koy def njub la woon? Ndax parparloo moo taxoon ma koy def? Ndax yéene nit ñi njub moo taxoon ma koy def? Paasan yow, tout le temps dama la koy wax, yow responsabilité bi ngay am, bu jàpp ne ñenn ci say mbokk coranistes yi moom la ñuy am, duñ ko am de, parce que amaana su ñoom ñoo xam ne ñoom dañoo nekk ci ak réer te jàpp nañ ne lañ nekk noonu dëgg la. Mais yow Yàlla dimbali na la, yow nga xam xal yastawi alladina ya'lamun walladina la ya'lamun. Yàlla lu mu wax dëgg la. Wallaay paasan, kii gëstu di ràññee di xam. Démb laaj naa la ko ci benn panel, ma ni la paasan, laaj la ci question miraas, nga tontu lu la neex, te xam nga ne li nga tontu Alxuraan indi ko. Ma waxaat la moom, ma waxaat la ko, ma ne la lii ngay fowee nii lu doy waar moo nekk noonu, te yaa ngi jàpp ne looy wax la nii pare fay sa connexion dem tëddi. Yàlla xam na ne yemul foofu paasan, Yàlla xam na ne yemul foofu. Lii Alxuraan bi mu suñu borom, ku nekk ci kaw suuf mën nga jàpp ne Yàlla moroom la, waaye ku dugg bàmmeel xam ne Yàlla boroom la. Lii bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Xaw ma di nga ko nangu tey, man de Yàlla xam na ne njub laa la yéene, te wallahi wa Rabbul kaabatil musharraf, su ma sañoon yowmal xiyaam ñun ñëpp ñooy dugg aljana tëgg yonent saa sallam. Mais lii lu jar a bàyyi xel la, lu jar a bàyyi xel la. Diina ji, képp ku ci bëgg a génne yonent saa sallam da ngay nax sa bopp. Képp ku bëgg a génne yonent saa sallam ci alquran da ngay nax sa bopp. Alquran dafa am fu ko Yàlla indi. Wàllu njàpp, chaque fois dama waxoon naa la ko bés si njàpp, ma ne la njàpp bu yonent saa sallam indi woon ndigg wala mu indi li nga xam ne mooy pooj, dañ naan lii fan la ko jëlee. Mais amul benn cër bu ci sunna indi boo xam ne bokkul ci Yàlla du ci alquran, amul. Mais orgueil ak topp la neex moo tax ñu bari ci yéen dañuy gëmm loolu, nekk ci la neex. Démb laaj naa la ko ci miraas, ma ne la kii dafa dee bàyyi yaa maamam bu jigéen, doomam bu góor ak soxna, maamam nan lay doon ne? Ma ne la ci Alxuraan amul fenn fu Yàlla tuddee maam, maam nu muy doon ne ci miraas, amul. Ci Baqara ba Naas doo ko ci gis. Nga indi beneen, nga indi benn aaya liir ba mu jeex, te xam nga ne li ngay wax tegul fenn. Ay question yu mel noonu yu baree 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 ba dafa ñëw ci Alxuraan. Oustaz Abba wa laaj la ko léegi, wala layli wala yaalin ashr, Yàlla gën ci 10 fan. Suñ borom du koy wax ay caaxaan, maanaam suñ borom lu mu wax rek dafa fekk mu doon li gën a màgg ci moom. Yàlla gën ci ay bés yoo ay gëñ yoo xam ne ay gëñ yu màgg la, gën ci 10 fan. 10 fan yooyu Yàlla nga ne non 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 non, loolu xaw ma ko, Yàlla fi mu yem laa ci yem. Est-ce que kon islam dafa mu nekk lu manqué loo xam ne maanaam tey jii ki nga xam ne du jullit, yéefar la, nekkoon ci beneen diine, bu ñëwoon laaj la ne leen yéen kon seen borom daal day ñëw jël ay fan di ci gëñ, day tudd ay histoire yoo xam ne ay Abu Lahab ak ay alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil. Yàlla ñi mu tudd ñooñu ñëpp amuñu benn njëriñ daal, histoire la yoo xam ne Yàlla, mais bu ko Yàlla tuddee, mais parce que daf ko tudd pour jox ko nit ñi ay exemple, pour que xeet yi nga xam ne ñooy ñëw gannaaw yonent yi nekk nit ñoo xam ne dañuy ragal Yàlla, dañuy fàttaliku ne suñu borom am na fu mu jaaroon ak ay xeet, teg ci ñoom ay daan yoo xam ne ku fa jaar mu tegaat ko ci sa kaw. Fàttali nit ñi ne lii suñu borom di tudd, lii ay miracle loo xam ne suñu borom daf ko def pour lan? Pour nit ñi mën a fàttaliku. Ci Firawna la ko suñu borom waxoon, dañ la fii bàyyi pour nit ñi di jàng ci yow, xam ne suñu borom am na fa mu jaaroon ak yow ba nga bëggee taxaw nekk barrière ci kanamam ak dëgg. Asxaabul fiil naka noonu, Abu Lahab naka noonu, aaj yi, tamuut yi, xeet yooyu yëpp Yàlla neetal la ko. Histoire Uzayr, ay xeet yu ay histoire, maanaam Alxuraan boo ko doon natt, lii ci ëpp Yàlla ay histoire lay nettali. Te histoire yooyu yëpp yéen da ngeen bëgg jël loolu lépp taxañ ko dugal ko ci mbuus mi. Sànq laa gis sa benn mbokk ñu laaj ko ci benn panel léegi ci wàllu miraas, ne ko wàllu azaka, ki nga xam ne dafa dagale ay bëy, ay xar ak ay nag ci benn gétt, at bi jeex mu war a génn azaka, nu mu koy génnee? Kenn du ko ci tontu. Lu muy wax da ngay xool li la neex. Ah kon man mën naa am 100 gileem, 100 bëy, 100 nag sama benn gétt, ma bàyyi ba at bi jeex ma génn benn mbote bu am benn at génne ko, ne loolu laa attan, moom laa war a génn. Loolu bu fekkee am na diine, échec la, échec, échec. Diine dafa am noo xam ne noonu la koy taxalam jàngale. Mooy kii Yàlla daf ko yónni, def ko modèle. Modèle xam nga mooy kan? Mooy ki nga xam ne Yàlla jàpp, Yàlla tudd na ne jikko yi gën ci moom la nekk. Mooy ki nga xam ne école boo demee ñu jox la benn livre mathématique, dañ la koy jox, bind ko ay formule ba mu jeex, indi la professeur mu lay jàngal naka ngay defee. Mais buñ la bàyyi woon yow ak livre bi, doo mus a génn CI bi nga nekk. Mais dañ lay tette di la jàngal xaraf par xaraf, xaraf par xaraf, ba keroog ngay mokkal dem sa yoon. Diine nii lay demee. Mais bu fekkente ne yow da nga bëgg jàpp ne en 2026 yow li nga tuddee tadabbur mooy ubbi alquran, xool benn aaya, firee ko ni nga ko déggee. Mais ka Yàlla yónni woon moom, ña ko toppoon, ña nga xam ne Yàlla moo leen seedal mandute, seedal leen ngërëmam ci alquran mi ngay jàng, ñooñu déedéet, seen wax kenn du ko jël. Tu préfères dem fekk benn Coran seul, xamoo ku ko bind. Keroog wax naa la ko, nee naa la Coran seul ki ko bind, biñ ko laajee ci diineem, dana moom du ci wax, day nëbb pas-pasam Oustaz Abba.
Kii bind situ Coran seul nee na moom xam pas-pasam du ko wax. Kenn xamul jullit la, kenn xamul juif la, kenn xamul catholique la, mu bind ay alxuraanam traduire ko. Yéen ngeen nangoo doyloo kooku, mais buñ leen waxee imam Tabari yi nee ne, buñ leen waxee Ibnu Abbas nee ne, buñ leen waxee
Non, bu dee Coran bu dee Coran seul am na ay njuumte yu si nekk. Man Coran seul du ma fa dem te parce que am na ay njuumte yu fa nekk.
Non, mais moom laa lay wax paasan tey jii traduction yooyu ngay gis tey sur Google, Pape Malle dégg naa pare ñu ne ko luy sa delluwaay ci alxuraan, yow sa sababu nuzul fan la? Mu ne sama sababu nuzul mooy li nga xam ne mooy Google. Mais paasan bu nit ki mënee dem bay jël Google, est-ce que mënut a doyloo jullit bi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci islam, muy borom xam-xam, dund ci islam ba génn ci àdduna, bind ci diinam? C'est-à-dire lii dafa maam dafa nekk loo xam ne waxuma sax texte, mais logique rek daf ko nangul paasan. En tout cas yàlla na Yàlla jubal ñu quoi, mais li ma lay wax nii bàyyi ci xel, yow da nga am responsabilité te waroon nangu di partager ay panel ak ñoo xam ne ngeen baal ma salaamaaleykum.
Mbokk mi, xaaral, xaw ma réal xaaral, xaaral tuuti, xaaral tuuti.
Waaleykum salaam. Malado, Malado.
Macha Allah.
Malado, yàlla na Yàlla sàmm la bu baax a baax a baax a baax.
Yàlla Yàlla sàmm waay. Wax ji
Wax ji rafet na lool, wax dëgg, te waxu xol la, waxu yéene la. Kon paasan li mu war a xam rek mooy du ñu ay noon. Ku ci nekk njub nga yéene sa morom. Bu ñu naxante, bu ñu ñëw fii rek ñu dañuy jouer ba génn ci. Non, non, boobaa suñu bopp la ñuy nax. Dañuy wax loo xam ne ngëm-ngëm la, ñu gëm ni lii ñuy wax nii dañ taxaw ëllëg suñu kanam borom Yàlla laaj ñu fan nga tegoon li ngay wax. Waaye naa dëbbal dëbbal firi pour bëgg génn ci rek daw ñu teg naa ndax daa ci loxo gaa yi. Loolu boo wéetee nga xam ne leer na li ma xaw ma ko, boobaa xam ngay sa bopp ngay nax. Kon bu ñu naxante, du ñu ay noon. Nekkul naa dem kii saaf naa leen. Mbir bu du foofu. Mbir mooy nañu jàngale ci dëgg, ñëpp mën a jëriñu. Ndax nag wax dëgg Yàlla, ki Yàlla yónni moo gën a yey ci jàngale diine yi ñu roy ko ci keneen ku dul moom. Google boo dem mu tàppel la, firil la, kooku pour dalaa tafsiral. Ku la wax ni baat bi loolay tekki? Kam moo la wax ni baat bi loolay tekki ci arab? Ah, leerul. Ku la wax ne loolay tekki? Ki la ko tafsir ci Google kan la? Mais buñ ñeen tey jii benn Ibnu